Sëñ bi, da ngeen di ay xale, nekk ay jeunes cadres, yaakaar ne xam ngeen àdduna, xamu leen dara. Il faut ngeen tey ku bëgg a jiite réew du caaxaan.
Non, seetaan leen jàkkaarloo bi. Bu fekkee rate woon ngeen ko rek, seetaan leen ko diggante Birima ak Diomaye Faye, suñu président. Non, Birima, ki nga yaxal nag mooy suñu président, moom lañ fal di, moom la Sénégalais yi wóolu teg ko ci réew mi. Non Birima, ni ngay def Jomaay ñaaw na. Jomaay ngi toog rek di xool Birima. Kon nañ ko déglu te ñëwaat di leen wax abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen jàkkaarloo bi ci diggante Jomaay ak ki nga xam ne moo di Birima bu TF.
Ndaw sëñ bi, da ngeen di ay xale, nekk ay jeunes cadres, yaakaar ne xam ngeen àdduna, xamu leen dara. Il faut ngeen tey ku bëgg a jiite réew du caaxaan. Bu daan wax dafa njëkk ci wax boobu, lan ngeen njëkk a def? Ahmed Khalifa Niass dafa wax fii ci réew mi ne bëgguñ fi candidat DG. Sonko génn traité ko de tous les noms d'oiseaux. Te ñun suñu réew xam nañ tàmm fii ku fi ne kilifa diine yàgg na fi tooñ nit, mais dañoo wormaal, may ma rek, dañoo wormaal.
Waaw, mais bu dee tuuma boo xam ne tamit moom jàpp la, oui, jàpp na ni tuuma la.
Waaw, même bu dee tooñ, dama loo xam ne kenn mënu ko nit ñaa ngi tànn lu kenn mënu bind ci réew mi.
Oui.
Oui.
Mooy réew mooy doxee noo xam ni dañuy wormaal suñu kilifa diine yi.
Oui, kan mooy kilifa?
Ma de ma wax la, du ma wax la.
Mais kan mooy?
Ahmed Khalifa Niass.
Ah, ok, kilifa diine la.
Oui, oui.
Ah, ok.
Doomu wàllu, doomu nit ku baax la, kilifa diine la ci réew mi, am ay taalibeem, am ñu ko gëm. Te xëy na ñi ko gëm fa bëgg ñëw ñëwaguma, ñi ko gëm ñàkk ko gëm Ahmed Khalifa Niass di taalibeem te bëgg Sonko, ànd ak Sonko wala nar a wotal Sonko, mën na nekk. Am na ñu gëm Ahmed Khalifa Niass mooy seen sëriñ ba pare bëgg a wotal Sonko, buñ déggee kàddu googu na leen blessé. Boo waree jiite réew da ngay muñ lu bari, da ngay taxaw lu bari, du ko la ne benn nga dóor ko teg ci, ndax réew na ko ci ku mun muñ la ko yor, ndax réew ku jiite président daa bari doole.
Kon yow munoo jàpp daal ni ma wax objectif de communication ak métaphore ak waxin, parce que souligné nañ ko, teg na ci may jéggalu ci baat bi.
Non, dama ni non, mën nañ ko wax, xam nga man, xam nga nag Sonko dama wax la, dem leen États-Unis d'Amérique, bis bu ne ñu génne ne Donald Trump la, Trump loo xam ne mat na 10 ans ou 15 ans. Ku jiite réew ñu fuye ci yow, ku bëgg jiite réew ñu fuye ci yow, c'est dans l'ordre normal des choses partout dans le monde. Boo tax ba nga toogee sa kër di lekk soxla woo kenn, kenn faalewu la, mais boo jëlee da ngay jiite réew nag, gars yi ñu fuye sa démb ak sa tey. Loolu c'est dans l'ordre normal des choses.
Alors
Par exemple ñu jeexaat Sonko génne dara, loolu c'est dans l'ordre normal des choses, parce que moo jóg dafa jiite Sénégalais yi quand même.
nga daaneel foofu.
Mais nag quand même moo sañoon les jeunes de Pastef ñu xam ñu boole seen discours humilité tuuti quoi, comme nous, parce que discours dafa xaw a arrogant tuuti quand même, yar dafa manqué ci seen démarche, c'est ça la vérité.
Ok, comprendre interpellation quand même. Ah, mais accordé leen ko seen liberté la aussi, hein.
Nit may ma nit mënoon da ngay jël réew ni ku jël réew ñu tooñ la, sosal la, wax la. Fii ku bëgg a jël réew di nga dégg lu nekk. Damay ne ku toog sa kër xëccoo réew mi, man ñi ñu nekk jàkkaarloo si nga xam ne de chronique rek ñu ñuy jeexaate ñu dóor si net ñi te ñu nekk ñu ministre wutu ñu réew ñu dara.
Bokkuñu ci parti.
Man fayu ma sa Bouba Ndour, fayu ma salaire, maam ma sama bopp, maa yor sama te ñu jeexaat ndax parce que xaw naa siiw jàkkaarloo bi.
Waaw, léegi da ngay bàyyi nga.
Yow boo yor réew ëllëg ëllëg Sonko bu nekkee président, bu nekkee président bi nekk gëwuma ko incha allah. Ah, bu ko nekkoon it moo yilif Mamour Diallo, moo yilif politique la. Àdduna mën na ba Mamour Diallo ànd ak moom, àdduna mën la sama ñaan ma ko yàlla ba ma ànd ak moom, mais ñaan ma ko yàlla. Donc sëñ bi li ma sañ a wax tey mun du sañ koo wax. Sonko bëgg a jiite réew mi sañu koo wax, wala xam nga li président de la République, président du caaxaan, c'est président de tous les Sénégalais, du caaxaan.
Dégg nañ la, dëgg la, président du caaxaan, dégg nañ ko, dégg nañ ko, dégg nañ la Birima.
Kon du la neex wax, du la neex def, moo doo sa bopp.
D'accord.
Képp kuy candidat moo doo sa bopp. Bu dee dignité moo ko ëpp Sonko, c'est pas vrai.
Waaw, mais non. Non, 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 eh Birima, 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 non, wuy ma.
Man maa ne Mamour Diallo moo yow moo la man, moo la xam-xam, moo la gën a diñ yow mi toog di wax, moo la gën a diñ yow mi.
Waa Birima, déglu ma, déglu ma Birima. Waaw, wuy ma Birima, Birima,
Waaw, mais Birima, loolu dara wóor.
C'est pas vrai, c'est pas vrai, maa ko wax.
wuy ma, wuy ma. Waaw, wuy ma, waaw, dam lay wax rek.
Nag na Sonko génne les preuves, je le dis, je te défie, génne preuve
Waaw, mais non.
Oui, s'il te plaît.
yi.
Il y a eu plusieurs interpellations, indi ci ay leeral ak ay tontu.
Interpellation yi mooy d'abord assumer par rapport ak ñun suñu choix. C'est-à-dire il faut que Sénégalais yi xam que les acteurs de l'opposition comme du pouvoir nekkul ay cloisonnement étanche yoo xamante ne dañuy wax ne kii nii puisque kii ci opposition bi la nekk wala ànduñu rek day fermé, c'est-à-dire waxtaan du mos a am. C'est pas possible, c'est pas possible,
Dëgg la.
parce que dafa am loo xamante ne dañ ko bokk muy langue politique bi. Gis nga suñu processus électoral yu gën a sedd yi ñu am, Ci concertation la jógee, débouché ci ay code yoo xamante ne code consensuel. Loolu moo ñu may jàmm. Pendant ce temps là ci yeneen dëkk yi nga xamante ne amuñu woon processus de consensus boobu, waxtaan boobu, ci élection lañ jaaree réew mi tàkk. Gis nga, am na ñoo xamante ne ils sont catalogués système, mais est-ce que tooguñu waxtaan ak ñoom? Bu fekkee ne ñoom sàkku nañ ko ci ñun. C'est-à-dire il faut que nit ñi xam entre la def distinction entre dem waxtaan ak nit ak ànd ak moom, wala mu nekk sax ci bi ngay dem waxtaane ji, volonté bi loolu la. C'est-à-dire cette anticipation là sur l'objet, loolu laay bañ, parce que kenn mënul wax ne li ñuy yekk, li ñuy waxtaanee nii, lii mooy
finalité bi.
Finalité bi. Donc xam nga fu ñu li ñu war a xaar.
Mais kenn mënul wax ni tam du loolu mooy finalité.
Mais justement moom moo war a tax nag nit ñi dal.
Ah ok.
Voilà, dal, c'est-à-dire bés bu demoon ba loolu am, comme li ñu assumé, li ñu def depuis le départ ba fii, noonu la ñuy toogee assumé ne lii moo xew. Mais Sonko dem na fa, toog nañ pendant 2 heures, waxtaan nañu. Est-ce que dégg ngeen alliance par la suite? Non, à part front bu ñu bokk ak ñoom, bokkandoo xeex.
Mais boobook léegi.
C'est-à-dire Non, c'est la même, mais justement, mais c'est la même chose. Malal, may ma Kii suñu posture en tant que parti, gis nga lii di ADN Pastef du changer.
Parfaitement.
Parce que xam lu tax? Dafa am ñaar yoo xamante ne ba ñett lu ko fondé. Mooy ñun lu ñu gëm mooy suñu combat bii ñuy xeex nii, avec tous les risques que ça comporte pour ñun, te ñu assumer ko depuis le départ, amuñu ci obligation de résultat. C'est-à-dire nekkuñ ñoo xamante ne wax ne léegi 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 nguur mi.
Ginnaaw buñ dégloo Birima, li nga xam ne yàq na ko ki nga xam ne moo di Jomaay ci jamono yooyu boobu, xam naa ku ni woon Birima kii moo lay jiite ji ëllëg, mu ni la déedéet, ndax boobu ñu ngi xalaat ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di wax ne ki nga xam moo di Ousmane Sonko, li nga xam wax na ko Ahmed Khalifa Niass waru ko koo wax, du yoon, parce que tamit lu mu dee dee Ahmed Khalifa Niass am na koo xamante ne ni taalibeem la te gëm na ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Mu nekkoon loo xamante ne nii rek lu doyoon waar la. Boobu sax Jomaay musta gëm, mi ngi doon xeex pour ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko falu li nga xam ne moo di président. Ba tey ki nga xam mooy Ousmane Sonko boole ko ak Sénégalais yi ñu fal ko, mu daal di nekk lii nga xam ni mooy président sénégalais yëpp nag. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la. Looloo tax daal lañ naan lépp lu nit di wax tey ci sóoraale ëllëg lu am solo la. Moo tax ñi nga xam dañuy téye nit di ko xas yenn xasee lu ne ñu koy yegg, war nañuy xalaat suba di dal Birima ci débat bi tey jii buñ ko tegoon ci digganteem ki nga xam ne moo di Jomaay du nekk en l'aise, parce que loolu daloon na ki nga xam ne mooy Lat Diop. Tey jii mi ngi ci kaso bi tëdd bim naan ki nga xam ne moo di Jomaay rek. Imagine nga mu dajee ki nga xam ne mooy Poutine wala ki nga xamante ne nii moo di kii di Donald Trump wala boo ki nga xam moo ne woon président Amérique ba ñu war a nuyante, maanaam loolu nu muy demee. Te loolu mujj na am. Moom nag moom fekkewu ko, ndax daanaka fekke na ko waaye ma ngi ko fekk ca kaso ba mu tëdd. Moo tax fi ñu toll nii lépp loo xeebe nit, nañuy wax ci wàllu politique tey bañ ca xeeb nit, parce que nit ki moom li muy nekk Yàlla moo koy dogal. Ndax Jomaay mi président gii mu nekk, loolu suñ borom la, mébétu suñu borom la. Am na keneen ku ko war a remplacer koo xam mi ngi ci biir nit ñi te ñu bëri xamuñ ko. Fi ñu toll nii fi gars yi doon joxoñ naan moo war a nekk li nga xam mooy président Sénégal ëllëg, kenn gisu ko woon, kenn gisul woon Jomaay. Dafa mel dafa réeroon ci nit ñi, comme Macky Sall 2012 ni mu meloon ci candidat yi. Daanaka moom it bàyyiwuñ ko woon sax xel. Ñi ngi doon wax naan ay Idrissa Seck, ay Moustapha Niass, mais gis nga ni Macky Sall ñëwee génn. Mag kii tamit di Jomaay, gis nga ko à dernière heure la ko Ousmane Sonko tànn, te bi mu ko tànnee Sénégal ay nangu ko, ñu daal di koy fal. Mu nekk loo xamante ne nii nag tey jii kenn ku nekk du werante fal gi nga xam ne fal nañ ko ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk loo xamante ne ni défendre na ku nekk fu nekk nag Ousmane Sonko, ba tey jii nag ñu def ko lii nga xamante ne ni mooy président bu Sénégal. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar. Kii di Birima daal nekk na koo xam ne du maye dara, du maye dara. Tey jii nag noonu la defoon ki nga xam ne moo di Diomaye ci fii nii nga xam ne mooy jàkkaarloo. Birima nag ñu bëri ñi ngi koy fàtte, waaye Birima nekkoon na koo xamante ne ni ñu bëri dañ naan seetaan jàkkaarloo ndax kii nga xam ne moo di Birima, ndax Birima da daan indi benn tuus ci jàkkaarloo, mooy ñu bëri dañ daan ñëw di équilibré ak yooyu, mais Birima da daan ñëw wane faram. Maanaam buñ dee wax tey toog ci plateau yi di far genn far gu ëpp gi, daanaka ñu ngi ko gën a ràññee ci Birima ci Plateau bii ñuy wax jàkkaarloo, ndax moom daaw nangu ko laal Macky Sall, den défendre Macky Sall bu baax a baax ci plateau bii nii ñuy wax jàkkaarloo. Te kenn ku ne xam na ni Birima dañ ko faa yebaloon pour muy défendre Macky Sall, ndax dem nañ ba biñ demee ba nga xamante ne ni daanaka àndutut ak Macky Sall wala déggootuñ, daanaka lañ ko ci gis Birima fële nga xam ne mooy jàkkaarloo. Parce que nag Birima da ci daan xëpp kaani ba mu saf sàpp, képp ku ñëw di défendre wala nga yàq lenn Macky Sall, Birima nga koy jëflanteel, ba ñëpp xamoon Birima fi mu féete ci défendre Macky Sall. Képp la daan attaqué ñëpp ngir dal ci seen kaw ngir kan à cause de Macky Sall. Kooku nag tey mooy Birima, nekk na koo xamante ne ni ñu ngi koy xaaraan mu dellusiwaat ci média yi, parce que am na fi solo trop, parce que di déglu ku mel ni Birima dafay am lu bëri lu muy yee, donte ka sax du wax xam-xam, mais dina bëri loo xamante ne ni di nga ko ci xamee ci àdduna. Kon abonné leen, like te partagé, nañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.